Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet ba, rawatina ci seen chaîne bu muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, ñu ngi leen di baal àq, ñu ngi leen di baalu àq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq saadatu daarayni. Mbokk yi, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Bis ne démb ñu ngi doon waxtaan ci saafara ak i jagleem, rawatina joo xam nañ ko bind ci alxuraan. Tey nag ñu indi leen ay takk-takk yoo xam ne léeg-léeg nit ñi danañ koy faral di laaj ci gént. Yooyu nag bokk na ci masan koo xam ne day listixaar koo xam ne dafa feebar, wala yow ci sa jëmmi bopp ngay listixaar, nga gént di bind saafara, wala nga gént am guy bind saafara. Loolu ñaare dañuy xamal na tawat ji tawati sëriñ moo koy faj. Te loolu sax amoon na listixaar bu ma ci may woon, boo ko xoolee ci vidéo yi dinga ko gis. Léeg-léeg nag ci biir listixaar bi mën nañu laa jox sax tegtal boo war a def ci alxuraan wala sax ci leneen, ci geneen ñaan, moo xam ay laaya lay doon ci alxuraan wala ay tur yàlla wala leneen. Léeg-léeg sax mën nga ko bañ a listixaar, ginnaaw yitte jum la yitte rek ñaare, rawatina koo xam ne sell na di liggéey tur yàlla, ñaare suñ borom day jékki-jékki rek wan la ko ci say nelaw. Benn ñu naan la bindal nangam ak nangam. Loolu nag mën naa ne ay nelaw, mën naa nekk ci ilham, mën naa nekk ci ilham, wala sax keneen koo xam ne jotoo ak moom dara mu géntal la ko. Yooyu mel noonu day am. Ba tey lu mel ni jinne jullit, wala sax yow mi liggéey tur yàlla, xuddaam ba feeñu la, xudaamu tur ba nga feeñu la, ne la defal nangam ak nangam, bind ko saafara. Yu mel noonu day faral di am, moo xam feebar la, moo xam ay jafe-jafe yoo nekk, moo xam ay tartar yoo nekk. Am na ci ñoo xam ne nag ñu sori ci tur yàlla ñaare, boo ñëwee sax dañuy xam yow sa jëm bopp lañ la war a defaral, lañ la war a bindal ci saafara. Benn dafay toq ci seenum xel wala sax seen basira wan leen ko. Loolu nag ñu sori ci tur yàlla ñooy am yëg-yëg boobu. Bokk na ci takk-takk yi mata takk yi, koo xam ne jox nañ ko gàllaaj lu mel ni saafara sum war a sangoo, bi mu tëddee gént di ko sangoo, loolu dañ lay xamal ne saafara su baax la. Ba tey bu fekkoon ne dañ laa jox saafara nga tëdd guddi gént di ko tuur, ngay tuur saafara si, dañ lay xamal ne ay pexe la, nga bañ koo jëfandikoo moo gën. Moo xam nag mbindum alxuraan lañ la jox, moo xam sunguf lañ la jox, yooyu nag ci bàyyi sa xel bu baax. Bu fekkee danga gént ñu jox la saafara te jëfandikoo ko, nga tëdd guddi gént nga fab ko di ko tuur, loolu dañ lay xamal ne waru koo jëfandikoo, ay pexe mi ngi ci. Ndax day am ñoo xam ne dañuy mbubboo sëriñ, wax dëgg yàlla, te duñu ko, seen mbir yëpp ci ay pexe lay dox ak not nit ki ba mën koo yàqal. Yooyu nag ci bàyyi sa xel bu baax. Ba tey saafara su baax nag, ba tey bokk na ci li nga war a jàpp. Léeg-léeg ci gént ñu boole la ak nit, ñu boole la ak nit mu lay bindal saafara. Loolu tegtal la. Benn moom ci boppam lañ lay wan nga war faa dem. Léeg-léeg nekk mën nga xëy rek ñu boole la ak nit, wala nit ñëw jox la gàllaaj, fekk boobu moom lañ la doon junj rek. Waaw, ndax gént moom mën nañ laa wan nit, fekk boobu keneen kuy war a ñëw ci yow la, mu yor jëmmi kooka. Lu mel noonu nag ci gént day am lu bare bari sax, lu bari sax day am. Ndax fii ne mën ngaa gént kilifa ak diine gane la, kilifa gu mag nga xam ne xañ na amuleen relation boo xam ne yow war na laa gane si, fekk boobu dañ lay xamal na rek am na kilifa gu war a ñëw ci yow. Lu mel noonu day am ci kilifa diine, day am ci président de la république. Ak gént président ñëw sa kër gane si la, fekk boobu borom daraja lañ lay woon rek. Bu dee ci wàllu sëriñ nag, ci wàllu diine, nga gént gis kilifa ak diine ñëw gane si la, ñaare nga xëy gis ab sëriñ mu ñëw gane si la, wala nitub diine, fekk boobu moom mii lañ la doon wan, moom mii lañ la doon wan ci gént. Loolu nag benn moo kiñ la doon wan Mën nañoo bokk ci deret, wala ñu nuru jëmm, wala ñu nuru aw tur, wala ñu bokk sant, wala sax ki ñëw ci yow muy borom daraja joo xam ne nit ñi bàyyiwuñ ci xel. Day am ndax doomu aadama Yàlla du ko nëbbu, moom ci boppam du ko nëbbu, rawatina nag mu nëbbu ko nit ñi. Bu fekkoon na koo xam ne day xëccoo dara, nga gént di sangoo gàllaaj, loolu it kaaraange la ci yow, pour ñu gañe la ci loolu dana jafe, dana jafe. Ba tey it ñaax la ci yow, maanaa nga war a sangoo, wara wut gàllaaj. Bu fekkoon ne koo xam ne yow da ngay taxxiir na, da ngay ñaan ci moom dara bëgg koo jot, bu fekkee da nga gént moom ci boppam muy sangoo gàllaaj, loolu dañ lay xamal ne ku am kaaraange la, pour nga jàpp ko dana jafe. Ku gént nag sa saafara, maanaa lu mel nga gis ci lu mel ni muus, wala nga gis ci lu mel ni jinax, wala xeet yu deme noonu, wala kaña, wala ay sindax ak ay unk, yooyu yëpp dañ lay xamal ne saafara suñu toj la, saafara suñu toj la. Loolu nag raba koy def, wala saytaane, wala xeet yu deme noonu. Ku gént bëgga sangoo saafara, am lu ko gàllankoor ba mënu ko sangoo, loolu ba tey am na lu ko yàqal, am na lu ko yàqal. Ku gént yor saafara mu tuuru, ba tey loolu day tekki yaakaar ju tas, tekki yaakaar ju tas. Bul fàtte ne nag saafara boo ko ñagul ñaare lu ko mën a yàq dafay bari, ndax bët bu aay mën na ko yàq, borom làmmiñ wu aay mën na ko yàq, rab mën na ko yàq, seytaane mën na ko yàq. Yëpp dañuy faral di toj gàllaaj, ndax bari na ñoo xam ne ñaare boo leen joxee gàllaaj ñu war koo sangoo, seeni àndandoo sax moo leen di gàllankoor ba duñ ko mën a sangoo, dañ koy téye rek. Waaw, yooyu it yu mat a jub la, ndax ab gàllankoor la boo xam ne boo deful nànk du gaaw a deñ ci yow. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon tey jii ci ay gént yoo xam ne mën ngeen koo takk ci wàllu saafara, te bari na lu muy daje lool. Ñu lay fàttali nag ngay woy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy yëkkati. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.